Bu leen fàtte ni dama ubbi compte bi Maître Maimouna Sèye pour ñi nga xam ne ñi ngi may déranger tout le temps, naan ma: "Maître Maimouna, dama bëgg jabar ju baax." Jigéen ñi naan ma: "Maître Maimouna, dama bëgg di góor gu baax gu am yërmande te mën ma yor." Ana ñi nga xam ne ñoo ma topp di ma suivre Italie, Espagne, Canada, Angleterre, États-Unis, Belgique, France, Gambie, ba même fii ci Sénégal, compte bi pare na. Koor gi nag moo taxoon ma arrêté ko tuuti ñu dal, waaye comme koor gi jeex na, dañ koy daal di commencé waat. Te it war ngeen a xam ni ñuy def. Waxoon naa leen ne am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi may suivre, ba tax na dama bëgg a trier, ndax nag dañoo gën a bari, ndax jigéen ñu bari lañu, am na it góor ñu bari. Looloo tax ci samay vidéo yoo xam ni maa ngi ko dugal ci sama chaîne YouTube Maître Maimouna TV, ñi koy seetaan dañ fa fekk sama numéro. Su boobaa nag dañ may contacter, bàyyil ma message ci sama WhatsApp, mais bu ma kenn woo téléphone, nañ ma bàyyil message ci sama YouTube, xaw ma ci sama WhatsApp. Comme ça nag dinaa la jox code boo xam ne di nga mën a participer ci samay live. Te na ngeen def attention, ndax su fekkee ni am na ñoo xam ne bëggul ñu gis leen ci caméra bi, ñooñu bu ñu bokk, ndax lépp lu may def dañu war a taal caméra yi, jàkkaarloog ndaw si, jàkkaarloog waaj. Laajuma xaalis nag pour loolu, pour ma réaliser la samay promesse. Ba tax na su fekkee ni pare nga, aboneel ci sama TikTok. Boo ci jógee nag da ngay daw dem ci YouTube bi, abonné ji fa, fexe nag ba gis numéro bi nga xam ne mi ngi ci vidéo yi, nga contacter ma.